Asalaamaaleykum wa rahmatullah. As-Samadiyya maa ngi leen di nuyu, di nuyu mboolem bànqaas yi ci aju, di sàkku ci yéen ñëpp ngeen fàttaliku Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Saliou, ndax bisu tey bii ci la wàccoonub liggéey. Kon nag daari kaamil yeeg duruskati xasida yeeg ñëpp rek ñiy def ay ixlaas, suratul mulki, ñiy def salaatu al nabi, bàyyiwuñ kenn kenn, ñëpp rek ñu ngi ñaan ñu dolli ko ay ñaan, Yàlla dolli ko njéggal ak i leer te taas na ci barkeem. Boroom xam-xam yi ñoo ngi sàkku ci ñoom ñëpp rek ñu fàttaliku ko tey ji ci ay waxtaan, ndax gone yi ak ñëpp rek man cee roy, ndax royukaay la woon ci ak taalibe. Kon nag ñoo ngi koy sàkku ci yéen ñëpp te ñaan Yàlla dolli ko njéggal ak i xéewal ak i teraanga te taas na ci barkeem te dolli ay leeram ba faaw ci barke Sëñ Tuubaa.